Dem ak Mado ci Fun and Fashion wala Feneen Fashion, noonu laa ko tuddee. Tey nag daf ñoo indi yi baax ci tàngaay. Yi baax ci tàngaay nag bokk na ci yu oyof comme yi nga sol. Dégg naa piis yi seerul.
Waaw, piis yi seerul loolu, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, xeet nekk na ay xeetu tissu yoo xamante ne taamu nañ ko loolu ci rawalu tàng, ci période tàngoor, rawatina nag tissu coton yi nga xamante ne tamit yomb na. Comme ni nga ko waxee, dañuy dem rek xool Adja Seynabou Ndiaye, moom mu won ñu yan tissu moo xew ak nan nañ ko mun a ñëwee.
Voilà, c'est les bons plans du tàngoor, ay bons plans la.
Effectivement.
Comme li Bijou di wax temps yi, deman tissu yu nooy yi rek laay wër, te tissu yu nooy yi am na PC bi, dégg naa am na yu bëri. Et puis jaayatuñu ko HLM rek, ah, bëri na ci ay bërëb yoo xamante ni boo fa demee am ko.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee léegi nag, yomb na parce que léeg-léeg di nga gis sax ay conteneurs yoo xamante ne day ñëw te vraiment c'est des tissus coton yoo xamante ne nooy ne. Donc tissu fi ñu jógee bare na, am na yenn yoo xamante ne day jógee Autriche, am na yenn yoo xamante ne Pakistan, comme xeetu Punjab yi nga xamante ne xew na loolu, comme ni ko daam bi wane. Mu rafet loolu te neex ci yaram. Te li ci gën a neex léegi, avant ñoom buñ ko génnee woon, xale yi rek comme genre bijou yeeg sama morom yi, ñun ñoo ko doon sol. Mais léegi defar nañ ko d'une façon ba nga xamante ne même sunu yaay yi mun nañ ko utiliser, parce que surtout ñoom tàngoor bi léeg-léeg daf leen di sonal. Ba tax na daal xeetu tissu yooyu ñu ngi koy digle ba pare di sàlloo di utiliser, comme par exemple matière yu mox yi nga xamante ne ay coton nañu yooyu ci jamono tàngoor, parce que am na yenn xeetu tissu yoo xamante ne day faral di jàpp xet te mun na la indil safaan ba. Donc daal ñi ngi koy conseiller ni ci utiliser des tissus en coton, car c'est très à la mode, c'est tendance, te doo ci am nag benn problème boo ko solee durant cette période.
Yàlla bu mu oyof.